Acca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi la ñu ko fas yéene doore xët bu njëkk yëglekaay ba di xëy nag naan interprétation de la loi d'amnistie, Pastef seul contre tous. Maanaam daal fi mu ne nii ñëpp daal di def booloo rek di xeex ña nga xamante ne si ñooy waa Pastef. Ñoom daal fi mu ne nii ca loi d'amnistie ba dañu ca dee wéet, ndax kat nag lépp lu nga xamante ne si ni daal moom la ñu proposé rek, loola nag gaayee daal di bañ, muy nag waa front de l'opposition, muy nag keneen ku nga xamante ne si ni rek yaa ngi ci nguur gi rek. Ñoom ñooñu ñëpp nag dañoo daal di ànd booloo daal di bañ la nga xamante ne si ni nag mooy boobee interprétation waa Pastef bëgg a interpréter la nga xamante ne si ni nag mooy loi d'amnistie ba. Daañu ci ñëwaat ca biir xët bu njëkk yëglekaay ba sax ñuy xamale ne que nag reprise des combats de lutte, maanaam daal la nga xamante ne si ni nag mooy combat ya commencé waat nañu ko. Dañu ko nag ajandi woon ngir nag violence ya nga xamante ne si ni nag moom la ñu nemmeeku woon ca biir combat ya, bu ci mel ni nag combat bi mujj doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc nag ay violence am ca ba am ku ca ñàkkoon bakkanam. Ba tax na nag ñi nga xamante ne si ñooy waa police nationale daal di cay raxasoon seen loxo ba mu set, te nag loolee ca contrat lamb la bokk. Promoteur ba tëgg lamb ja, bu police ñëwul lamb du mën a am. Loolee nag ca contrat ya la daal di bokk. Police nationale nag daal di ca raxas loxoom ba mu set, ndax nag dañu dem ba ni nag mënatuñoo contenir la nga xamante ne si ni nag mooy violence yee am ca lamb ja, mënatuñu koo régler. Naka noonee nag ay waxtaan daal di ca am dox ca diggante CNG ak waa police, dox ca diggante promoteur ya ya mujj nañ nag daal di trouver la nga xamante ne si ni nag mooy ab consensus, maanaam daal tënkoo nañu ci ay kàddu ni daal nee nañ nag grand combat ya daal fixé nañu ko nay commencé 18h30, maanaam 18h30 fu mu jotee daal na gaay yi daal di sëgg jàppoo bëre. Naka noonee bu amul rek nag daañu tas la nga xamante ne si ni nag mooy lamb ya, mayetuñ kenn muy dem ba 21h te nag duñu sëgg di daal di bëree. Fi mu ne ni daal ca loolee la ñu nag jot a tënku ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa axlu lamb. Ba tey sax nag ci ay xibaar, kii di Doudou Ka moom moomee nag jël ab lup, maanaam daal ab ñiitu kaayam la jël rek di ñiit la nga xamante ne si ni nag mooy wàllum économie, koom gi ci réew mi fii nii. Nee na nag le Sénégal à l'heure des urgences économiques, maanaam daal fi mu ne nii lii jot jot na ginnaaw de, ndax kat nag eurobond ba nga xamante ne si ni nag en 2018 la ko état Sénégal daal di jëloon na ngir nag 2048 ñu daal di am li nga xamante ne si ni nag mooy lu ñu ko mën a régler. Nee na daal am na importante décote bu ci daal di am, maanaam daal wàcc na wàcc gu nga xamante ne si fi mu ne nii ña nga xamante ne si ñooy pays international ya wóolootuñu, mënatuñoo gëm ni Sénégal fi mu ne nii daal mën na génn ci lënc lënc yi nga xamante ne si ni nag ay lënc lënc économique la. Ba tax na sax nee na nag lañ ca war a njëkk nag taxawal sax nag ginnaaw nag dégradation am na, maanaam nag ñaawteef am na, wàcc te am na lu ñu yaakaarul woon am na, lañ ca war a mën a taxawal nag mooy érection Front national pour la défense économique, maanaam daal ñu daal di taxawal ab mouvement bu nga xamante ne si ni daal day saytu wala it nag dafay daal di défendre la nga xamante ne si ni nag muy économie, ndax kat nag économie bi daal fi mu ne nii daal dafa fas yéene nag jëm tàbb géej. Ba tey sax nag ci ay xibaar, kii di Fadilou Keita moom moomee nag mu mel ni nag nee nañ daal yëf ya mu ngay wàcc ci kaw. Fadilou Keita moom moomee nag moo jiite la nga xamante ne si ni nag mooy CDC. Moom daal fi mu ne nii la ko gaaye di toppee fi mu ne nii daal nee nañ dafa orchestré ay licenciement déguisé en protocole de rupture de contrat, maanaam daal fi mu ne nii ay day jël ay nit ne la ñu ñaanalante, te nag da ko teg ci ne ay protocole la, te moom moomee nag moo ko daal di orchestré, maanaam daal lépp moom moo ko nas nocc ko ba mu daal di sotti. Fi mu ne nii daal loolee nag la ñu koy toppee. Les agents ont été contraints de signer des accords unilatéraux sans possibilité de négocier. Vous signez, vous prenez votre chèque et vous partez. Vous refusez, vous serez licencié. Loole nag la leen doon wax. Ba tax na nag maanaam daal da ngay ñëw mu ni la jëlal sa chèque nga daal di signer nga dem, wala nag boo bañee ma daal di lay licencier. Maanaam daal da leen nootoon sës leen ci mur bi, amatuñu benn pexe. Ba tax na nag gaaya di signer mu leen di licencier. Ba tey sax nag ci ay xibaar, du loolu kese nag moo daal di xew. Xibaar ya daal waa Y'en a marre jug nañ nag takku ba dëgër mel ni sayu naana daal di dëggalaat seenu bopp. Ba tey sax ñoom la ñuy kaas mooy amnistie ba, proposition de loi interprétative ba nga xamante ne si ni nag moom la waa Pastef def, muy nag proposition de loi, proposition d'abrogation de loi amnistie partielle, maanaam daal proposition de loi bi nga xamante ne si nii dañuy jël yenn yi ni daal di ciblé, maanaam yenn yi la ñu bëgg daal di jël daal di koy faj lijjanti ko, ya ca des nag ñu daal di koy bàyyi, daal di koy baale gaaye nag. Fi mu ne nii nee la leen nag loolee nag du ca daal di dal. Proposition d'abrogation totale de la loi d'amnistie ngeen di def, na ko Thierno Alassane Sall waxee, na ko waa Front, na ko waa FDR waxee, muy waa l'opposition, na ko waa APR waxee. Waaye nag waa Y'en a marre daal di nañu sotteeku ci yëf ya ne nag loolee nag moo fi daal di am, maanaam daal fi mu ne nii proposition de loi totale la ñuy nag daal di exiger. Waa Y'en a marre nag génn naan seen nii du jub nii du jubal nii du jubbanti, maanaam daal jub jubal jubbanti ba nga xamante ni si waa Pastef ñu nga koy woote. Fi mu ne nii daal nañuy réagir, rawatina nag ca boobee loi dara du ci jub jubal jubbanti, dara jubu ci, dara jubbantiku ci. Ba tax na daal ñoom.
Ñoom fi mu ne nii daal ñu ngay menacé nag naan bu ñu xefee daal ba ñoom ñooñee nag ñu daal di fi indiwaat li nga xamante ne si mooy ab 23 juin, maanaam daal na nga xamante ne si ni nag moom la ñu doon xeexee ca 23 juin, daañu ko fi sampaat xeex li nga xamante ne si daal mooy lu ni mel, ndax kat nag du ñu nangu benn yoon ñuy def li nga xamante ne si daal ñoom la arrangé wul ñi ci des. Ba tey sax ci ay xibaar, kii di Jéggi Diop moom moomay di responsable foofee ca APR sax nag moo doon wax nee na nag je suis pour la réduction des comptes et non pour le règlement de compte. Nee na daal nañu jubal jubbanti la nga xamante ne si ni nag mooy yooyee compte, waaye nag bu ñu def règlement de compte, maanaam daal yaa ma defoon tey ma def la, yaa ma waxoon tey ma wax la, bu ñu ko nag daal dee def. Nee na notre défaite n'était pas une grande surprise pour moi parce qu'à un moment donné les Sénégalais voulaient le changement. Nee na daal moom li nga xamante ne si sax mooy défaite ba waa APR am, loolee bettu ko, ndax xam na ni que Sénégalais yi dañu doyaloon, te Sénégalais nag bu ñu doyalee daal la ñuy bëgg mooy changement, te boobaa nag kenn mënalu leen a tere def li nga xamante ne si mooy changement, ndax loo wax rek day mel ni ci ay noppi tëx la daal dee dugg. Ba tax sax nag nee na nag bëgg changement nag mën a changer moo ko nag daal dee gën, ndax kat nag nga bëgg changement te mënoo def li nga xamante ne si nag mooy élire, maanaam daal Sénégalais dañoo juum ci li nga xamante ne si ni nag mooy ñañu choisir. Loolee la bëgg a wax moom Jéggi Diop nekk responsable foofee ca APR. Nee na nag ñi nga xamante ne si ñoom la ñu choisir sax, ñoom leen mooy seenu défi daal di def lu fi Macky Sall deful woon, waaye nag amuñu benn défi bu nga xamante ne si ni nag pour jëmale Sénégal ca kanam la. Ba tey sax nag ci ay xibaar, gaaya nag di samp ab laaj naan Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy, est-ce que nu nag dañu bëgg a def li nga xamante ne si mooy ab rapprochement politique? Ndax kat nag ku ne xam nga ni que ñii di waa PUR ak ñii di waa Pastef dañu jëloon ay yoon yu nga xamante ne si ni nag dafa daal di wuute, ba tax na sax nag ci ay ñagas-ñagas yu fi daal di amoon législative yi passé, ñi nga xamante ne si ñooy waa parti PUR ñoom ànduñoo ak ñi nga xamante ne si ni nag ñooy waa Pastef, dañu dem nag daal di ànd ak waa Takku Wallu def seen coalition. Loole nag daal di jouer bu baax a baax ci li nga xamante ne si nag mooy seen ay résultats, ndax kat nag waa PUR dañu jóge ci 11 députés ba ñu amoon nag ca 14e législature ba ci 15e législature bi nag ñu daal di am benn député, maanaam daal 11 député ba benn député. Lan moo ko waral nag? Ñu ni coalition ba ñu coalisé ak waa Sàmm Sa Kàddu, Takku Wallu moo ko waral. Ba tax na nag fi mu ne nii daal ñu daal di gis li nga xamante ne si mooy ay signaux de rapprochement, maanaam daal ay gestes yu nga xamante ne si day wundu ne que ni ñoom ñi ñu ngay nag bëgg a rapproché wu, ndax kat nag kii di Cheikh Tidiane Youm, kii di premier ministre, daal di na ko recevoir ca building administratif ba, daal di am ak moom ab benn photo, daal di koy partagé nag ci li nga xamante ne si mooy réseaux sociaux yi. Tey nag nemmeeku nañ ki nga xamante ne si mooy président de l'Assemblée nationale ca pencum ndawi réew ñi, El Malick Ndiaye, daal di na dem fële ca Tiwaawan, te ba mu fa demee nag musul faa jóge te jàddul seeti ki nga xamante ne si ni nag mooy Serigne Moustapha Sy. Te nag nee nañ kii di El Malick Ndiaye moom moomee ci ndigalu kii di Ousmane Sonko nag lay daal di dem. Ba tax na nag gaa yi naan naam nag amaguñu li nga xamante ne si mooy direct contact, maanaam daal gisaguñu lu direct, mais nag loolee lay wundu daal fi mu ne nii dañoo bëgg daal di booloo waat seenu doole am déet. Ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ci Parcelles Assainies la xewee, benn waaye daal la ñu fa jàpp mu yor 66 kilogrammes de chanvre indien, maanaam daal la nga xamante ne si dañu koy tere muy yàmbaaji, moom daal la yoroon lu bare bare bare. Mu nekk nag une importante saisie de drogue, ña ko nag réalisé mooy waa brigade de recherche bu commissariat des Parcelles Assainies. Jàpp nañ ca nag ka nga xamante ne si moo ko yoroon muy SM, loole nag mooy ay initialam, dañ ko jàpp en flagrant délit de détention d'une quantité impressionnante de chanvre indien, maanaam daal dañu ko jàpp nag loxo ci sac, loxo ci poche, moom moomee nag mu daal dee yor la ñuy tere, te nag la ma ca yor dafa bari lool ba jaaxal nag gaay yi. Fi mu ne nii daal moom moomee mu nga ca loxal yoon, enquête ba nag mu ngay gën di wëyandi di dem, ñu daal dee xam nag ndax dafa daal dee am la nga xamante ne si mooy ay complice am déet. Ba tey sax nag ci ay xibaar, kii di Ngagne Demba Touré moom moomee nag di ñu annoncé la nga xamante ne si daal mooy création d'un comptoir national ak usine bu nga xamante ne si ni daal raffinage d'or moo ko nag tax a jug, maanaam daal or bi nga xamante ne si ñu ngi koy defaree ci réew mi, ñu daal dee koy nag mën a raffiner la suñu daal suñu bopp. Ñi nga xamante ne si ñooy waa FONSIP ak ñi nga xamante ne si nag mooy waa SOMISEM, ñoom ñooñu nag ñoo signé ab l'accord stratégique bu nga xamante ne si daal la mu wundu mooy nag daal dee créer comptoir national ak usine bu nga xamante ne si daal day raffiner la nga xamante ne si mooy or bi jóge ci mine artisanale yi, mine artisanale yi nga xamante ne si nag muñ suñu réew. Ñu ni nag or ya fay jóge daal fi mu ne ni daal dañoo bëgg a daal dee créer la nga xamante ne si mooy akub usine bu koy defar. Nee na nag loolee dafay tax sax nag avancé daal dee am ca la nga xamante ne si mooy transformation locale des ressources minières, maanaam daal la nga xamante ne si dañuy gas ba mu xóot di ko génne mooy ressources minières ya. Nee na daal transformation boobee bu ñu fi defee ab usine bu koy transformer day tax daal souveraineté économique day gën a am nag ci Sénégal. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ña nga xamante ne si ñooy waa ARP, muy agence de réglementation pharmaceutique nekk fii ci réew mi, di saytu nag la nga xamante ne si mooy médicament ya ñu mën a jëfandikoo ko, ya nga xamante ne si mënee suñu koo jëfandikoo. Ñoom ñooñee nag plan bu nga xamante ne si daal plan de surveillance la ñu ko nag daal di.
Tuddee dañoo yëkkati woon nag 416 échantillons de médicaments, maanaam daal ay médicaments yu nga xamante ne si ay garab yu ñuy Sénégalais yi di faral di jëfandikoo lu bare bare la ñu nag daal di jël teg ko nag ngir daal di koy caytu, xool ndax mënees nañu ko continuer di naan amul déet. Ba ñu defee loolu nag, yu bare bari daal di nañ ko génne ci li nga xamante ne si ni nag mooy marché pharmaceutique bi, maanaam daal tere nañ ni ki tey ngir ñu koy nag daal di jaay, ndax kat nag saytu nañ ko te nag nee nañu bu ñu ko jaayee nag dafa am lu nga xamante ne si ni nag mooy danger, maanaam daal mën na jural ñi nga xamante ne si ñoo koy consommer ay loraange. Ba tax na nag ñuy tere daal la nga xamante ne si mooy nag commercialisation ba, maanaam nag njaay ma garab yooyu. Bokk na bu ci mel ni paracétamol, bu ci mel ni amoxicilline, bu ci mel ni artésunate, bu ci mel ni bupivacaïne, bu ci mel ni Yoxel. Yooyu noonu yëpp nag ñu nga koy daal di tere. Yu ci bari nag nee nañ ay antibiotique lañu, ay yu nga xamante ne si daal la muy faj aussi tamit mooy hypertension, maanaam nag tension bu nga xamante ne si day yéeg, ak ba nga xamante ne si ni nag diabète lay faj. Ba tax na daal fi mu ne nii ñu nga koy tere nag. Am na yeneen tamit nag yu nga xamante ne si daal teg nañ ko ci biir la nga xamante ne si mooy saytukaay ya ngir nag daal di koy saytu ba nag ñu xool ndax nag ña nga xamante ne si ñoo koy jëfandikoo du leen andil nag loraange. Fi mu ne nii daal neuf garab yooye noonu la ñu nag daal di jàppande ne nag interdire nañu ko, ñu ngay tere képp ku ko jaay nag ci biir marché bi. Ba tey sax nag ci ay xibaar, waa axlu làmb ñoom ñooñee nag daal di demoon ni ki démb daal di soutenir ka nga xamante ne si nii nag mooy Ñang Baal. Moom moomee nag nekk ab mbër. La mu defoon daal mooy outrage à un agent, maanaam daal dañ ko accusé woon d'outrage à un agent, maanaam mu daal di salfaañe la nga xamante ne si mooy respect ba war a dox ca digganteem ak ka nga xamante ne si mooy agent ba sol tenue ba. Ba tax na nag daal ñu daal di koy jàppoon. Moom moomee nag yëf ya daal di nañ ko renvoyé jëmale ko la nga xamante ne si nag mooy 2 fan ci weeru avril la ñu ko nag fas yéene daal di jugé. Waaye ca nag audience boobee ñu ko doon amal niki démb, gis nañ ca nag ku ci mel ni Zos, gis nañ ca ku ci mel ni Franck, gis nañ ca ku ci mel ni Fils de Balla, ñeneen ak ñeneen i ay mbër yu nga xamante ne si ni nag ñëwoon nañ daal di koy jàppale teewlu si ko, ndax kat nag nee nañ ki nga xamante ne si ni nag mooy Ñang Baala moomu noonu ab mbër la bu kenn dootul naatable ci nag axlu làmb la bokk. Kon nag mënees nañ ko soutenir bu dee nag dafa nekk ci li nga xamante ne si mooy ay jafe-jafe. Ay ca mbokk yi, li ma fi ruusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn daluk jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Naka koor gi? Nu ngeen ko dundee? Maa ngi gis sama benn doomu baay, sama mbokku sàmbeen bi, mu naan non yow góorgóorlu meloo ni looween yeeg waadeen yi. Waa loolu moom dëgg la moom, looween yeeg waadeen yeeg siise siise yi nga xamante ne si ni ñoom ñoo ragal koor, ñoom ñooy sonn wax dëgg Yàlla. Mais ñun moom comme turu Yàlla rek la ñuy dundee, waruñoo war a mën a ragal koor daal. Mu ngi noonu. Tey nag ma indi benn fait divers bu xaw a triste, bu xaw a doy waax. Bu ngeen xoolee sama voix sax ngeen xam ni que voilà, c'est un peu tragique quand même. Mu ngi xewee nag fële ca Kaffrine, fu ñu naan Mabo, localité bu ñu naan Mabo, nekk ci région bu Kaffrine. Ndeysaan, ay jeunes ñoo fa nekkoon rek di foo, ay xale yu ndaw lañu, 7 ans, 6 ans la ñuy toll, 6, 7 ans rek. Ñu nekkoon ci benn jalu suuf bu nga xamante ne si maçon ya dañ ko ron, maanaam daal dañu ko doon tibbee ci biir, di tibb ci suuf, di wàq, di tibb ci suuf ba mu des genre benn mbaar nii. Jal suuf bi def benn mbaar, am mel ni benn néeg bu xale yi mën a fowee. Xale yi ndeysaan nekk ca di foo. Voilà, boori 17 heures rek nit ñi di waajal ndogu, xale ya nekk ca di foo ndeysaan. La ba ñuy foo nag, ñett dugg ci biir li nga xamante ne si mooy néeg bi jalu suuf gi daal di def. Yeneen ñett ñi nekk ci kaw, ñu ne fay foo di def seen affaire yooyu ñuy def, ay ponce lakkatoog yooyu ndeysaan. Bi ñu nekkee di def noonu daal, ñu jékki-jékki rek jal suuf bi ci jëm daal di màbb, daal di rës ci kaw ñetti xale yi. Wallaay ndeysaan, mu rës ci ñëw kaw ñetti xale yi. Amaana ba mu rësee, ñaar ña tiit, ñaar ñi nga xamante ne si ñu ngi woon ci biti, ñett ñoo ne woon ci biti, ñaar ña tiit daw. Bi ñu dawee, ñu dem seen kër. Yaay, suuf si rës na, yaay, jal bi rës na. Mi xam nga ni ñu tiitee ànd ak pression, mënuñoo expliquer lu leer. Seen parents yi boobu xëy na ndogu la ñu tal, faale wuñu leen. Kenn ka ndeysaan fa desoon mu nga fa nekk di gas ngir génnee am moroomam yi di gas. Nit ña di ko forom nan ko: "Waa diw, looy def nii?" Di reetaan di dem, yaakaar ne ndeysaan ci ay yëfam la nekk. Fekk na ñetti xale yooyu ñu nga ca biir rës. Xale yi rës suuf sa ndeysaan, ñu ignoré leen fa, négligé leen fa, gaay yi farataaluñ leen. En fait gisuñu leen sax ndeysaan, gisuñu leen, gisuñu leen, gisuñu leen. Ba benn mère moo romb xale bi fi muy gas ndeysaan, di ci def kéemte lay kàttanam. Mu ne ko: "Waa diw, li ngay def ni moom yaa ngi ciy ànd ak énergie di looy def fii?" Mu ne ko: "Sama morom yi ma doon fowal ñu la suuf si rës seen kaw ndeysaan." Rek mère bi commencé moom tamit di wàkki rek, ñu seen benn tànk. Fekk xale bi commencé woon na wàkki lu metti lu sori. Ñu gis benn tànk rek, mère bi yuuxu wàllu, gaa yi ñëw ndeysaan. Bi ñu ñëwee, ñu wàkki, gis ñaari koor.
Rek ndeysaan ñu tiit. Kenn ki mu ngi doon xaw a nooy, keneen ki moom deewoon na ba pare ndeysaan. Xam nga suuf dafa dis ci néew masamal ak xale ndeysaan. Ñu génnee ñaari xale yi, daw ak ñoom hôpital. Ndeke des na keneen en fait. Papa yi ki des moo ñëw ne leen: "Ana sama doom?" Ñu ne ko nekku fi, gisuñu ko. Mun leen loolu mënul nekk, ñaar ñi fu ñu nekk sama doom a ngi fa, kon sama doom a ngi ci biir suuf si ndeysaan. Ci la ñu gasaat, fekk moom yàgg na fa moom tamit ndeysaan. Ci la ñu gasaat, fekk fa xale bi. Moom fekkoon na ñàkk na bakkanam ndeysaan. Ñu jël xale yëpp fi mu ne ni morgue, yóbbu leen ca morgue bu Kaffrine. Ka nga xamante ne si ni nag moom moo ci jot a xëcc ndeysaan, ñu jël ko aussi yóbbu ko l'hôpital, ñu xool daal nuñ ko mën a sauver ndeysaan. Mu nekk tiis ak nakar bu nga xamante ne si daal métti na ba fa métti yem. En fait, ça m'a vraiment touché parce que ay xale lañu te ñun ñëpp ay yaay lañu, ay papa lañu. Ku nekk rek mérité woo sa doom di deewee ci anam yu métti yi surtout. Mais nag suñu borom mooy dogal, te suñu borom moom bu dogalee kenn mënu ci dara. Amaana ndeysaan bu soxlaa ñëpp ay ñàkk. Mais nag parents yi, amaana bu ñu vigilant woon tuuti rek, lii am ni du am. Bu ñu dolli woon vigilance, walaay lii am nii du am. Xale yi ñëw na ne la yaay lii, mais dawal nga xool, génn yërndul nga xool, nga jéem a comprendre li xale bi di wax. Mais ndeysaan jotuñoo sax nekk di xoolal la xale yi di wax, ñu bàyyi xale yi comme ça. Négligence moo tax xale yi souffrir ba dee fi mu toll nii. Lii xam nga ni métti na. Maçon yi aussi tamit, ah, yenn liggéey yu tayal yi tamit, ça se fait pas. Apprenti maçon yi, ça se fait pas. Bu ngeen paree, bu ngeen jëloon pelle ba rësal suuf sa ba mu rës, xale yi bu ñëwee ci kaw la ñuy nekk, amaana du ñu nekk ci li nga xamante ni si mooy ci biir ba lii nii yëpp di ci am. Ba tax na daal nañ ci gën a góorgóorlu, gën a vigilant ci xale yi. Ñun ñëpp ay yaay lañ, ca xale nawle la, xale sàmm la, dañ ko war a di sàmm, parce que même bu dul génn fawee ci suuf, accident dal ko sax, fi mu ne nii loxo yi si prise yi, xale yi ci dëwlin yi, xale yi ci lii, xale yi ci laa. Foo toll da nga wax di vigilant. Foo toogee 5 minutes déggoo xale di foo wala muy yuuxu, sa fit waxul dal, da nga war a tëb. Mais am na parents yu nga xamante ne si ndeysaan dañuy nagge toog, doo dégg xale bi. Yow boo déggul xale bi sax, yow loolu mooy nekk sa jàmm pour yow, nga mën a reposer wu, nga mën a lii, nga mën a laa. Foo déggul xale bi, war nga xool xale bi ci lan la ne, xale bi ci lu muy yëngu, xale bi ci lan lay dox, nga xam ko, nga tëddaat, ngay surveiller xale yi ba xale yi am au moins 10 ans, nga xam dina mën a xamagum li nga xam ne mooy danger. Mais xale yi gisoo leen, xamoo ci nan la ñuy def, nga bàyyi leen ak seen sago comme ça, surtout ay xale yu góor nga xamante ne si dañuy sob. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax daal. Xale yi amaana buñ leen teeloon a sauver, dinañu dund. Am na tamit kenn ku ci dund, kooku ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, def ko mag, macha Allah, mu màgg. Waaye dina métti ci moom, ndax ku ne di nga xam ne ni que kii traumatisé wu na, mu doon foo ak ay xale, xale ya ñàkk seen bakkan, moom mu xëcc, walaay dina traumatisé wu. Ba tax na daal ñu koy ñaanal dund màgg te fàtte aussi tamit, Yàlla defal ñi nga xamante ne si ñoo ca ñàkk seen bakkan sutura, xaare leen aljana, ñu mottalee li nga xamante ne si mooy seenu ndaw fële ca aljana. Métti na torop, mais nag Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Ay ca tey nag lii laa leen andiloon comme fait divers. Ma leen di nuyu bu baax a baax. Man maa ni leen woon nag li nga xamante ne si mooy seen tur yi, bindal leen ma ko ci commentaire yi, man dama leen di nuyu. Mu ngi noonu. Ba tax na nag Kevin Moussa, yow moom duma la fàtte à chaque fois, borom Paris, Kevin Maysa borom Paris, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pape Cissé aussi nuyu naa la, borom El Professeur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pape Sow from Suède aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yéen am leen jàmm rek, ñun yéen a ñuy dooleel à saa su ne. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, yow aussi tamit maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Je suis content de toi, merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Mais tamit Karim Touré, maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom Paris la France. Yow à chaque fois rek lépp lu nga xamante ne si Thiès Info mu ngi koy def, yow yaa ngi ci, lépp lu ñu def rek yaa ngi koy seetaane. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, macha Allah rabbi. Waaye Abdoulaye Sall wala Ablaye Sall aussi tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi rafetlu aussi li nga xamante ne si mooy sa commentaire. Basirou Samb, sama doomu baay bi, moom moo ma doon wax naa ma yow bokkoog wàddeen yeeg Cissé Cissé yi ak mbayeen yeeg loween yi. Waa loolu moom dëgg la, ñun moom turu Yàlla rek, macha Allah rabbi, sàmbeen yi turu Yàlla rek la ñuy dundee, moo tax koor gi moom sonaluñu. Cissé Cissé yeeg wàddeen yeeg ñoo ñoon loween yi lay daal dee sonal, parce que ñoom dañu bëgg ceeb, macha Allah. Ba tax na maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ku lim rek da ngay juum, mais maa ngi rafetlu bu baax a baax li nga xamante ne si mooy seen i ay commentaire. Ay ca continuer leen di commenter, di ma bindal li nga xamante ne si ni nag mooy seen turu dëkk yi ci commentaire yi ak seen tur. Dinaa leen nuyu leen depuis dëkk bi nga xamante ne si yéen a ngi bàyyi xel Sénégal Info. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ay ca jaajëfal naa leen, jox leen dig daje ba suba incha Allah ci beneen revue ak ci beneen fait divers. Mais bu leen fàtte bindal leen ma li nga xamante ne si mooy seen tur yi ci commentaire yi. Bu leen ko taay, bindal leen ma yéen ñëpp ci tur yi, seen tur yi ci commentaire yi, ngeen bindal ma dëkk bi nga xamante ne si nii ne yéen a ngi fa di ma ko bàyyee xel. Ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax. Bonne journée à tous, ba suba incha Allah.